Internet Allô Sénégal, salaamaaleykum. Ñi ngi njëkkee ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi ngi leen di jaale ñi nga xamante ni moom lañ bokk ñun ñëpp, di Ajaratu Daba Boye. Tabarakallahu, ñu leen koy jaalewaat bu baax, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla na ko xaaree ci àjjana yi gën a kawe, ndax nekkoon na koo xamante ni wéttal la woon, waaye nekkoon na koo xamante ni dañ naan seede yëpp benn la. Démb boo nekkoon ca enterrement ba, sa yaram dafay daw, ndax ñëpp li ñuy wax rek mooy ku baax la woon, ku social la woon, waaye ku mënoon dimbali tamit nit doomu aadama yi la. Tey dañoo dalal ki nga xamante ni tabarakallahu mooy Serigne Fallou Kéemaan, bokkoon ak Serigne Assane mi nga xamante ni mooy Serigne Assane Mbacke mi ñuy tudd ci coowal pédophile. Ñu bokkoon Xelkom, bokkoon fi ñu yarandoo, bokkoon fi ñu màggandoo. Serigne Saliou nekk ki nga xam ne moom moo leen yar, macha Allah. Waaye génnam gi bokk na ci li nga xamante ni tuuma yooyu noonu war na cee indi ay leeral, waaye tamit war naa wax ci sëriñ si nga xamante ni ñoom ñooy mbubboo turu sëriñ, jël xaalisu waa xaalisu étranger yi di ko lekk, nga leen di woo doo leen jot, ak yeneen ak yeneen. Sëñ bi, balaa boobu dañ lay bàyyi nga nuyoo, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal xasri, inna al insana la fi xusrin illa allasina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, mbokki internet yi, rawatina ñi safoo Allô Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ndokkeel, di rafetlu seen jéego yi ngeen dox ba ñëw fekk ñu fii ngir actualité yi xew. Bismillah, ñu leen diglu.
Mi ngi noonu. Waaye sëñ bi, tabaarakallah, dañoo dégg sa benn mbokk taalibe muy sëñ Assane Mbacke, ñu dégg ko ci coowal pédophilie. Mu nekk ni ànd sàmm jikko, xeex bi nga xam ne ñoom ñu ngi doon xeex, mën naa ni mi ngi doog a am solo, ndax dañoo gis ni nekk sëtub sëriñ taxul tamit nga taxul nga nekk ku baax, waaye nekk sëtub sëriñ mën naa ni taxul nga mën a am yenn jikko yi. Lan ngay dikk ci wax ji nga xamante ni wax nañ ko ci sa nawle boobu noonu, sa mbokk taalibe boobu?
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, loolu de xanaa di ci am naqar bu baax a baax a baax, di ci am lu ñu jaaxal lool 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 lool. Bañ ko déggee dañoo tiit, dañoo nekk voyage, mais bañ ko déggee moom, wax dëgg am nañ ci lu ñu naqari lool, ndax fu ñu ko déggee sax day rëy ci ñun. Waaye nag bi ñuy dem ba ci adresse, dem ba ci Xelkom ja rek, day rëy ci ñun lool. Nga ne Xelkom lañ ciy déggee mooy kon yarub Sëñ Saayu la. Kon nag loolu ñu ciy déggee moom, bañ ko déggee suñu fit dana tëf, ndax fi mu ngi toll muy ku ñu xam nag, ndax média bi mu doon ku ñu xam ci waxtaane Sëñ Saaliw, muy ku ñu xam ci Xelkom, muy ku taalibee Sëñ Saaliw yi bëgg safa woon ko. Xam naa daal bu dee lu am la moom, xam naa moom cat dëgg la. Waaw, bu dee lu am daal, xam naa moom cat dëgg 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 passé wu ko. Waaye dama cay dégg nag ñaari version. Xam nga dana dëgg la, ndax dem ba tey maa ngi bi dipp ma dégg ko ba tey, comme ci suñ kaw la dal. Ñi ngi xool information yi ci xew, dara réew ñu ci. Waaye dañ ciy gis rek ñaari version yi. Gis naa ko xam ne li mu waxee bàyyi la ci moom. Yaakaar naa mën naa ko génne ci sama portable, ndax damay topp actualité bi, ndax liñ ci bokk. Léegi kooku li mu waxee mooy nee na waxtaan na ak moom lu toll ci 4 heures de temps yoo xam ne nii waxtaan na ko ak Sëñ Assane ak Sëñ Assane Mbàkke. Bi ñu waxtaanee léegi, li mu ko xamal mooy moom dañ koo forcé wax loo ko loo xam ne nii bugg ko woon a wax. Moom loolu la wax. Wax na it na léegi dana nekkaat ci, dana doxaat ci yeneen jéego yu gën a leeral ne mbir mi nekkul lu am, waaye dañ koo forcé, xëy na dóor yaa metti ba tax mu wax ne moo ko def. Kon yaakaar naa loolu, comme mbir mi nag mi ngi ci yoon, nañ ko bàyyee loxol yoon. Waaye bu dee lu am na daal, dina nekk lu ñu bett lool, ndax loolu moom fare na fu ñu ko déggee mu rëy, ñu la ko waxee léegi. Waaye rawati nag mu doon ci njabootu gu Sëñ Saaliw yar. Bismillah, yaakaar naa kii mag la ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh, mbokki Sénégal. Man Moustapha Mbacke maa bëggoon a leeral tuuti ci mbirum Serigne Assane Mbacke bi. Serigne Assane maag baayam ñoo bokk benn baay. Moom nag ñu ngi koy tudd ci mbirum góor jigéen, naan day yekkaan ay xale. Sëñ Assane maag moom ñoo yaroondoo, Serigne Saliou moo ñu yar ci Xelkom. Yàgg nañ te xam naa ko bu baax. Mbokk goo gis nag am na xarit, te dañoo yàgg man ak moom, Sëñ Saliou ñu boole woon. Sëñ Assane nag, lii ñu koy tudd nii lépp ay tuuma la. Sëñ Assane ñu ngi ko indil communication ajjuma, mu ñëw police téye ko ca sansa di ko.
Dóor dóor yi metti, sonal ko, ne ko da nga wax te da nga signé mbir mi ñu lay tudd, yow la yaa ko def. Dóor ko fa dóor yi metti. Sëñ Assane moo ma nettali lii démb, yàgg naan am na 4 waxtu man ak moom. Mu giñal ma ci Yàlla ne ma tëqewuma ci, laalewuma ci, dan maa fekk fa ma toog, ñu nguufaat ma, maanaam yóbbu ma, tëj ma, di ma dóor dóor yi metti, maa ngi ñi ma àndaloon. Te li ma dégg ci revue de presse bi ñu di ko wax, Walfadjri wax na ko, Zik FM wax na ko, dara du ci dëgg. Ñu ne maanaam sëñ Assane moo ni leen lii nii ab nattu la bu dal ci sama kaw, dan ma liggéey, ki ma liggéey seen la sant, dem naa Gàmbi, dem naa fu nekk di ci faju. Loolu lépp dara du ci dëgg, loolu lépp dara du ci dëgg. Lii journaliste yi wax nag maanaam te lépp di ay sos ñoom ci seen bopp, ni la ma leere ni lépp ay sos la aba seen. Fii nag laa ci commencé, danaa ci defaat yeneeni wax yoo xam ni duma ci deltu ginnaaw mukk, ndax xam naa sëñ Assane mii lin koy tuumaal laalewu ci, taqiwu ci, te dara du ci dëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi noonu sëñ bi, dégg nañ audio yi, dégg nañ tamit mag ki nga xamante ni mooy papam wax ji nga xamante ni wax na ko. Waaye yow mi nga xamante ni yaa yoroog moom fële ca Xelkom, coow li c'est la première fois ñuy dégg coow lu mel nii jëb jub ci fi nga xamante ni mooy dëkk bu tedd boobu ñu naan Xelkom. Coow li yow tamit nan la la def ak wax ji nga xamante ni mag ji wax na ko, papam ji wax na ko, ñaari version yooyu noonu yow nan nga ko jàngatee?
Jërëjëf, xanaa am ci naqar rek comme ñëpp rek, comme yéen rek ni ngeen ci amee naqar noonu la ñu amee naqar, ndax baat bi rek bu dee dëgg bu dul dëgg lépp ci yem. Loolu ñaaw na, ndax ñëpp dañuy àgg ci Sëriñ Assane Mbàkke Xelkom. Mbàkke ji ñaaw na, Xelkom ñaaw na. Te bu doon Sëriñ Assane ku mën a mu mën a doone day ñaaw, ndax loolu ku ne xam na ànd sàmm jikko yi ak avant sàmm jikko yi ni ci Sénégal meloon. Sénégalais mënut a xool borom ñaari tur. Ki ko fi def da ngay génn, waaye fii kenn du fi am liberté ci góor jigéen. Même bu ci état taxawoon lu mu ci taxaw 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 taxaw, kenn ñëwu koo doon di ko manifesté wu ci seen koñ, ndax boobaa xale yi duñ la ci bàyyi. Kon képp ku ko doon da ngay génn ci Europe, boo demee nga dund fa sa dund, waaye nekk Sénégal di ko def, waaye rawatina nag ku ñuy askanale Touba, waaye nag rawatina ñu koy askanale Xelkom, loolu moom xanaa am ci naqar lool rek. Waaye comme li ma waxoon léegi, waaw, bismillah.
Waaye sëñ bi, bi coow li amee ñu tudd sëñ Assane, tudd Mbàkke, tudd tamit Xelkom, coow li da ba mu dem ba mu jubee rek xel yëpp dafa dem ci ki nga xamante ni génnoon na ci bokkoon ci ànd sàmm jikko yi, mu ni liste yi nga xamante ni mooy ñaar borom ñaar tur yi, buñ ko génnee di nga gis ñoo xamante ni nañ am sant yu ñëpp naw ci réew mi, bokk nañ ci borom ñaari tur yooyu noonu. Est-ce que sa xel dem na ci wax jooju nga xam ne waa ji waxoon na ko?
Waaw, loolu de boobu su lii leeree ba ne Sëñ Assane la, ba mu leer na moom la, kon moom waxam ji muy bëgg am firnde, ndax Mbàkke moom bu ñu ko xasee wax rek moom Mbàkke la, te Mbàkke rek la ñuy wax. Xëy na ay détails yoo xam ne jotuñu coo dugg sax, waaye Mbàkke bu suñ ko xasee wax rek, surtout muy Xelkom, ñun moom lañ ci xaw a déranger rek mooy Xelkom ji. Xel day dem ci ka ko yar ak fa mu yaroo. Kon kooku te moom it lam daa dundee, lam daa waxtaane mooy waxtaan ci diine. Dégg nga li ñu ko wax conférencier déjà, kon ci diine lay def. Kon kooku loolu beneen affaire la bu ñaaw a ñaaw boo xamee ni wax dëgg Yàlla daal am nañ ci ak ñaaw loolu. Waaye comme mbir mi ngi ci loxol yoon, nañ bàyyi yoon incha Allah ci kàttanu suñu borom ci lii war a génn da nga xam ba xam moo def wala defut. Bu defee Yàlla na ko Yàlla gindi te ko ci yoonu siraat mustaqim, bu defut it na yoon génn xam ne defut, ne ngir dañ koo soupçonné woon, waaye xool nañ ko ba xam ne lii laale wu ca, taqewu ca, ndax fi ne ñaari version yi tax fi ne xamuñ léegi fan lañ ci féete.
Waaye léegi est-ce que yoon ban intérêt la am ci torturer ko ngir mu avouer loo xam ne defu ko? Mu mel ni tamit wax jooju nga xamante ni papam ji wala soi-disant papam ji wax na ko, mu mel ni wax jooju xel ma tamit war na cee mën a teey.
Waaw, ah man de man yàq na sama xel daal, parce que bu amut tamit yàq na sama xel, ndax yoon moom xarañ nañ xarañ goo xam ne nii yow Mouhamed Lamine nga xam ne laale woo ci, defoo ci, defoo dara, ñu fekk sa kër ngoofaan la jël la dóor la nga wax nangam, loolu tamit moom xel nangu ko ci man. Man daal fi ne moo tax daal sama xel jaxasoo na, waaye nag li ma man rek mooy li ñëpp man rek mooy xaar yoon mu def liggéeyam, su waaye dina leer. Te gëm naa ne journaliste yi ko génne yi wax ko ba mel ni day enquête ba yëpp ñu wax ko ba mu pare, ba Zik FM ak yeneen rajo yëpp wax ko, Zik internet bi foo jàpp gis ko, jàpp naa ne tamit moom ñi mu ñëw jékki-jékki di accusé te jëlewuñ ko ci xibaar bu leer naññ boo xamee nii ba tey gisu ko ko débattre ku du bàyyam. Moo tax nag léegi dañ xaar yoon rek mu def liggéeyam, waaye daal moom am nañ ci lu ñu naqare daal, wax dëgg Yàlla lu ñu naqare lool.
Mu mel ni li waa ji doon wax naan sant sant bu baax wala nekk sëtu wàllu du tee tamit nga doon ko safaanu.
Waaw, loolu moom am na moom, ndax sant moom aw sant la. Bu dee Sëñ Tuubaa fi la ko fekk, Mbàkke Sëñ Tuubaa fi la ko fekk, waaw, Sëñ Tuubaa fi la fekk Mbàkke, kon dafa ñëw rek juux ca, moo ko def nag nii mu mel moom.
Ndax fi la ko fekkoon naka jekk sant la woon comme sant yëpp, moo ñëw juux ca def ko ni mu mel. Ba boo dem Mbàkke rek xel yépp Tuubaa la jëm. Pourtant boo demee yeneen dëkk yépp ci dëkk àll yi da nga fay fekk Mbàkke comme noonu. Kon Sëriñ Tuubaa fi la ko fekkoon, waaye moo ko def ni mu mel. Kon nag dana ñaaw ci ku mën a doon, waaye tamit dana rawatee ñaaw ci bu fekkee ñu ne kii di ko santale Mbàkke comme Sëriñ Tuubaa.
Dina rawatee ñaaw bu fekkee ni dañ ko santale Mbàkke, dëgg la. Waaye tamit est-ce que gisoo ni bu fekkee ni coow li ñuy wax nii dëgg la, est-ce que gisoo ni moom la ñu war a gën a mën a daan que keneen ki nga xamante ni santul Mbàkke? Ndax moom tamit exemplaire la waroon a doon en tant que homme religieux, waaye en tant que sëtu ki nga xamante ni mooy sëtu Serigne Touba. Est-ce que gisoo ni daan bi war naa gën a sévère ci côté bu dee dëgg la?
Waaw, bu dee dëgg la. Xam nga fi mu toll nii comme affaire bi génnagul moom, verdict bi gaa yoo koy wax nii waaye génnagut, dañ ci mën a xam. Waaye bu kii kee moom mën naa diis lool ba kenn ku ko bëggoon it, ndax li ba baaxut cim réew, baaxut cim réew, baaxut ci àll, baaxut ci kër. Kon nag loolu waruñu koo yar yar la ci dara, surtout nag koo xam ne la ma yaakaar yarkat la woon. Yarkat nag mooy ki dagale ay xale di leen yar. Ndax ci version yi may dégg, maa ngi dégg ñu ne ay taalibe bi ne ko ci kër ga. Xam nga loolu beneen affaire la kon. Te yooyu yëpp naan yu ñaaw la yoo xam ne nii di ci débat sax da nga ciy xaw a am kersa, Yàlla xam na ko.
Dëgg la, yarkat la woon, boroom nitu daara la woon. Waaye tamit lii dafa mel ni combat la boo xamante ni yàgg nañ koo gis ñuy combattre sëriñ yi nga xamante ni ñooy sëriñu daara yi. Est-ce que loolu tamit politique mënta laxasaayu ci suuf? Ndax daara yi mën na état bi à chaque fois dafay daara yi dafa nekk ñoo xamante dañoo vulnérable, dañ ku leen attaqué sëriñ si rek ngay gis ñu jug défendre seen bopp. Est-ce que du tamit moyen la boo xamante ni état bi mën na cee jaar ngir xeex sëriñu daara yi?
Waaw, loolu it mën naa nekk de, waaye man yaakaar naa daal yooyu moom waruñ cee am intérêt daal. Jekk-jekk daal soupçonné, ndax yaakaar naa bu fekkoon ne ku siiw lañ bëgg rek ak ku nit ñi xam, am na ñeneen ñu gën a xam ka moom, am na ñeneen ñu gën a xam ka moom. Jàpp naa ne tey yoon it am na doole doole goo xam ne ni keneen ku mu jëli woon jëli la, amul kenn ku mu jëli te du la indi. Yaakaar naa loolu it mën na cee bañ am, parce que yaakaar naa amuñ intérêt yi toog jël kenn rek jël ko. Te bu doon loolu yaakaar nañ xool keneen ku gën a rëy aw tur nangam pour mu gën a xam. Waaye kii moom xëy na ci lii la ko nit ñi gën a xamee sax, waaye jàpp mooy daal toll na foo xam ne nii ci réew mi war nañ ko mën a soupçonné du ko nangam. Moom daal comme plainte lañ wax ne moo fa dem, mi ngi ci loxol yoon, nañ diglu yoon rek incha allah bu soobee Yàlla.
Incha allah nañ déglu yoon. Waaye ci sa daan sa kàddu nga mujjee wax ci la ñuy sukkandiku, ndax fan yi yëpp dañoo dégg ci réseau yi maanaam ñi sëriñ si nga xamante ni mën naa ni sax duñu ay sëriñ, ay soi-disant sëriñ la, dañu mbubboo turu sëriñ si di arnaquer ñi nga xamante ni ñooy nit ñi nekk bitim réew, leen arnaquer ci ay këyit, leen arnaquer jël seen xaalis bu bëri. Loolu lan la lay def boo ko yëgee en tant que sëriñ si nga xamante ni yow yaa leen war a défendre?
Am ci lu ma naqari lool, ndax fi ne ñu bari Yàlla xam na ko dañ koy ñëw di ma woo, dañuy wax a wax ba nga yërëm leen. Maanaam léegi sëriñ boo xamee ni yow boo ko woowee bu dee ko bees la, da lay jël téléphone waxtaan ak yow, waxtaan ak yow, waxtaan ak yow ba nga envoyé xaalis bi. Boo ko xasee envoyé yow jot naa ki sax doo ko dégg, moom nopp na ci yow. Boo ko wooyee keneen la lay wuyu ne la sëñ bi daa jàpp, wala moom mu wuyu leen ne damaa yor kurus, wala du gis sa appel du ko wuyu. Te boo ko wooyee ci beneen appel mu jàpp ne ku bees la, jël la wuyu la ne la mën naa nangam. Xam nga fa ñu mujjee yow xalwatu lay doon, cuuraay yi jënd cuuraay nangam nangam nangam, fi ne yooyu dafa war a jeex de. Moodu Moodu yaa ngi koy naqarlu lool, chaque jour ñuy wootee di ko wax. Am na ñoo xam ne dañu àgg ci yónnee la bagage, waaye pour sax nga jot leen pour ñu wax la expliquer la ko, te comme jox nga leen xaalis rek après nañ ca. Yooyu yëpp yu ñaaw a ñaaw la, te ñoom ña koy def ñaare ñañ koy def amuñu ay këyit pour war a ñëw. Te it ñaan mooy secret boo xam ne mënoo ko wax kenn naa wala ñaan loo diw wala ñaan loo diw. Waaye fa ñu mujjee ñoo rek diw def na ma lu ma naqari, waaye bàyyi naa ko Yàlla. Waaye bàyyi naa ko Yàlla moom képp kuñ ko wax ngay ree xamoo li ci bàyyi naa ko Yàlla. Moo tax sëriñ si nañ ci bàyyi xel bu baax ba arnaque bi metti na trop, naxaate gi metti na. Saraxu nangam, saraxu nangam, ñu jox la ko nga lekk ko. Ku ciy lekk sarax te génnewoo sarax ba bala ngaa dee gumba. Dañ ko waa ku ciy lekk sarax, laaj saraxu nit ba pare mu jox la ko nga lekk ko tëdd nelaw, defoo ko dara, bala ngaa dee gumba. Te fi ñu toll li ci am lépp noonu la, doo nangu sax mu génne ko, ndax di nga ko expliquer ko compliqué goo xam ne nii moom da daan siiw jox la ko moom xaalis bi te fekk yow naroo koo génne. Nga sol sa gasoil yo sa oto, wala nga taale ko sa kilim mu sedd guyu, wala nga jox ko sa jabar ji lekk ko. Yooyu nañ koy moytu bu baax a baax a baax a baax. Jooytu gi metti na, naxaate gi bari na, yu ñaaw yi bari na ci internet bi. Arnaque nañ nit ñi, dafa ma ñu moo ñooy wadd ci kër yi di sàcc xale doo ñooyam. Ndax nit ki boo yoree sa téléphone joxe sa kii wax lu jàmp loo xam ne ñee nga lii mën nga ko, nanga woon ne mënoo dara, lépp nga ne mën nga ko, ba nit woo la nga laaj ko ci xaalis bu bari, xamoo yow kii day ci mbedd lay fanaan, xamoo am na liggéey. Am na Europe ñoo xam ne bu ñu amee liggéey dañ am toogaat 3 mois duñu liggéey, ñi danaa la 3 at ak liggéeyu ma, ñi naan 4 at liggéeyu ma. Mu fexe ba journal yooyu boobu defee ko si néew nga boole ko lépp ba lépp jox la ko. Am na ñoo xam ne fii la ñu wootee Sénégal, da seen rakk dugal leen xaalis ngir yoruñu ko, nga boolee xaalis ba ne léegi bu la ko jël ko ba pare, léegi bu la koo ko woowee doo ko wuyu.
Loolu ñaaw a ñaaw la. Man Yàlla xam ne di ma koy ñaawloo, di ma ko woo woo ba ma rus sax, dafa mel da ngay rus sax yow génn na sax lii fii la xari jaar. Loolu daal mën nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Comme ñi may déglu nag, maa ngi koy lancer message baax, ñu bàyyi ci xel, xam ne moom lekk alali jullit ci lu tee bakkan dafa araam. Te loolu nag mooy naxaate, mooy sàcc yi di wadd ci kii di wàcc aaja xari jaamu ne ñeen dóor ñoom rek ñooyam ak sàcc la.
Dëgg la. Waaye tamit sëñ bi, commentaire yi keroog sa dernière sortie bi, mën naa ni sax sa sortie yëpp, commentaire li ci bëri mooy li nomba gi la ñuy wax. Ñii dañuy indi ay contribution, waaye ñii tamit dañuy nekk dañuy laaj nomba gi. Nomba gi yéeme gi mu yéeme la ñuy laaj, ndax day am à chaque fois ñoo xamante ni dañuy dugg naan nomba gi bañ ko jëriñoo lii lañ ci gis, nomba gi bañ ci jëriñoo gis nañ ci lii. Mu mel ni am na loo xam ne tamit waxoo ko ci nomba gi.
Waaw, li ma la waxoon ci ndomba gi rek ba tey moo ñëwaat, mooy bayra muslaay la, ubbikaay la pour nit ñi sopp la, pour nit ñi bëgg la. Waaye ànd nag kaaraange goo xam ne du la yàqal dara. Li ma la waxoon rek, bari nañu nekk ci kaso yi te bayraa leen fa yóbbu, ndax dafa war a am kaaraange. Bari na ñu ñuy dégg ci naka su dul noonu te keta leen fa yóbbu. Yaa ngi dégg fan yee ki rayoon ndaw si, ñu ngi koy jàll ay mbokkam, nga xam ne ñoom ñi dëkkal wax na ne moom daawut sigg xool nit, nga xam ne kon loolu cat rek la maa doon. Kon yooyu yëpp nag ay manque de kaaraange la. Ak jamono ji nga xam ne rey na ko rek ngay dégg ak indi nañ ko, dafa tukki woon, wañ nañ ko mu ñëw. Démb de maa ngi dégg am ndaw sama woo démb naa ma dafa tukki woon, jekko woon na foofu liggéeyam lool, waaye daa xëy xëy ñu wàcc ko mu ñibbisi. Yooyu yëpp ay ñàkk ay manque kaaraange la. Ba tax daal pare na leen nomba gi daal benn gaw la te sew na, neex naa kii, day am sa dimension ndigg rek, après ñu liggéey la ko incha allah ci kàttanu suñu borom incha allah bu soobee Yàlla. Waaw, beneen bi bëggoon a présenté tamit ba tey mooy wàllu kattan bi. Waaw, kattan bi.
Ndax sëñ bi nit ñi koy laaj bëri na de.
Ñu ko laaj bëri na, waaye moo tax ma indi leen ci lu kii. Xam nga bu njëkk ay biron la lay jox. Bu defee biron yi nga di ko xooj rangale ko fii yëpp daanaka ba soxna si sax moom booy jëlee, boo jibee biron bi rek mu xam ne lii ngay def loolu dafa xewe. Lii nag da nga def sa poos ndànk rek, du la yàqal dara.
Sëñ bi mel ni da ngaa moderniser affaire yi de.
Waaw, te ah.
Da nga ko moderniser.
Waaw, dama ko moderniser, àdduna moo àgg foofu. Bu ko defee lii moom kenn du la xamal dara, sa poos nga koy dugal rek tuuti. Lem bañ daal mooy nga xiif di ko lekk. Da ngay bàyyi ba lekk ba pare nga teg ko ci kawam, parce que moom day xiifloo. Bu dee ñi nga xam ne yàbbat ay ballonnement, sama biir damay jékki-jékki sama biir di am ngelaw, damay jékki-jékki sama biir di ngelawal, damay jékki bu ma lekkee du rees, su ma ndékkee du ma añ, bu ma añee du ma reer, ngi jàmbat lu mel noonu, yooyu dafa gaaw ci ñoom. Am na ñoo xam ne dañ koy jël toujours xam nga li ñuy wax mooy waxuma la kattan bi mu lay yokk, waaye nee na sawar gi mu lay yóbbu indi rek ak lekk muy rees rek, ñoom tax na ñoom daanaka ñaare mënuñ ci am lu doy. Moo tax mi ngi nii, te yaakaar naa fu sa force tollit ragal naa di ko mën a am incha allah ci kàttanu suñu borom. Am nay livraison, ki nga xam ne ni mënut a ñëw bu wootee rek fu ma nekk incha allah moto baay dem ba ci àgg ba moom livré ko incha allah.
Mais ñi nekk bitim réew nag?
Waa ñu nekk bitim réew, CP damay liggéey ak ñoom, damay nekk ci ñoo xam ne groupe WhatsApp bi ñu bokk ay CP la. Ku ko soxla boo daar daar damay woote téléphone daane Italie laa bëgg barab sàngam boo xam ne léegi-léegi la buy dem kañ, ñu ne ma ñu xaar ñu vérifier la, bu ñu xam ne diw moo war a dem fekk 3 jours. Bu ko defee bu demee bu ci jotee après mu woo ma ma expliqué ko. Bu dee États-Unis fu mu maa doon ci réew bi, bu dee Canada fu mu maa doon rek, képp ku ci demandé yaakaar naa CP yi xam nañ li may wax. Bu ma leen woowee rek ci sens ñu wax ma ne ma kii mooy war a njëkk a dem. Bu demee moom ki koy jot nag bu ma woowee incha allah ma expliqué ko dëgg-dëgg li mu koy defaree, ndax moom yomb na. Li muy bañ li ma wax léegi mooy xiif du ko lekk, da ngay lekk ba pare teg ko ci kawam, waxtu guddi rek lañ koy jël, tuuti lañ ciy laal rek incha allah ci kàttanu suñu borom. Boo lekkee dana rees, dina yëkkatiwaat say bu baax a baax, dana ko gën a yokk, te it ci kàttanu suñu borom daal moom doo am àq ci soxna si incha allah.
Waaye sëñ bi, jamono ji boo déggee ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, sa yaram day daw, da ngay sax bëgg a jooy, da nga naan sax lii est-ce que am na, est-ce que jar na ko, ndax dañuy nekk bitim réew, nekk ci dëkk jàmbur, bëgg a ñibbi sa réew, ay këyit rek manqué la, fu ne nga wër fa, fu ne nga dang nang fa, mënoo am këyit. Est-ce que ñooñu tamit sëñ bi am nga solution ci ñoom?
Waaw, ci naxaate gi laay ñëwaat rek. Ñu bari nag ñi may jàmbat dafa mel da ngaa xam sama lañ ci. Ñu bari ñu may jàmbat na nax nañ ma ñaari ci këyit lay doon, ndax day liggéey boo xam ne nii liggéey guddi la, liggéey wéet la, liggéey beru la. Léegi da nga jël xaalis jàmm ba pare amoo jot gi wala jëralu la ko. Su guddee yaa koy njëkk a tëdd, nit noo koy ñaanalee ba pare bu guddee nga njëkk ko tëdd ba pare bëgg li mu am, li mu bëgg mu am ko, mënut a nekk, c'est faux.
Waaye sëñ bi doguñu la, mais dañoo gis sëriñ si léegi ñoo dàq lekk ginaar, ñoo dàq lekk lu neex, ñoo dàq toog ci kilim yi, ñoo dàq tëdd ci kilim yi, ñoo dàq tëdd ci lal yu nooy, waaye ñoo njëkk a teel a tëdd taalibe. Loolu dafa mel ni sëriñ yi tendance nañ ko def.
Waaw, moo tax ñaan mu nangu léegi. Gisoo léegi sax li ñuy jëfandikoo mooy diw am na kër, diw location la am, am na ay terrain wala am na ay nangam. Loolu lépp nag mooy kon àdduna ci àdduna lay dellu. Bu njëkk kii fekk sa aajo sax ñaare fa nga koy fekk daanaka da ngaan kii aajoom fa jiwut, fekk Yàlla néewut foofu.
Waaye nag léegi nag booy confirmer kii day noos ak këram nga nam ko def ak nam ko def fii la xari jaar, loolu léegi ñaare yow dañ koo jiital ba mu ëpp. May ni digal tuuti nag mooy nañuy yeex a reer rek, ndax képp ku ci gaaw a reer rek moom nelaw rek. Sëriñ si bu njëkk dañ daa toog ba fajar ñu doog a wut li ñuy lekk, doxantu julli fajar doog a dallu. Waaye léegi nag ñoo lay njëkk a tëdd. Yaa ngi dégg, ñoo lay njëkk a reer, mooy waral ñu njëkk laa tëdd. Ba pare léegi bëgg laa ñaar, saa boo la woowee ñooy ña nga ci, ña nga ci, ña nga ca. Léegi moo tax dara ñaan ma nangu léegi amatut. Am na ñoo xam ne jàpp na sax ñaan léegi amatul léegi, ngir kenn gisatu ci léegi kuy ñaan muy nangu. Ku la dàq communication moo la gën a tële ñaan. Bu xasee ba encaissé sa xaalis rek léegi moom naxantee fa topp léegi, ndax boo sonnee nga bàyyi.
Waaye yaa ngi woon ci kayit yi, utub kayit gi, yaa ngi woon ci moodu moodu yi, liggéey boobu noonu nan nga leen koy liggéeyale?
Waaw, man de xalwatu laa ci def 3 fan wala 9 fan. Yu tool yooyu benn lay doon, ñett lay doon. Bu ñett yi bu ma ci gisul lu ma xam, ma dem ba 9 fan. Waaye wax dëgg Yàlla moom, bu fekkoon ne ligne bu ñuy tijji la ni ko Sidibé yi defee, gars yi daan maa def lii, def na ma laa moom, yaakaar naa dañ ci dégg ñu bari ñoo xam ne nii fi mu toll nii ci réew yoon nekk ña nga yor seen kayit. Am na ci ñoo xam ne ñëwaguñ, waaye ñoo bëgg na ci ñëw ndax am nañ ay kayit. Am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii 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 ñu ngi demee ko ñëw. Wax dëgg Yàlla loolu moom sant nañ ci Yàlla bu baax rek, te xam ne lépp moom la, macha Allah.
Waaye sëñ bi, dañoo ñëw ci suñ cëppaandalu émission, waaye dañuy bàyyi rek nga wax ay kàddu seede, ay kàddu yoo xamante ne war nga ko mën a yëkkati ci aji dem ji di Ajaratu Daba Boye, nekkoon koo xamante voyante la, waaye nekkoon koo xamante ni seede gi démb bi ñu demee seen kër, ñun ñëpp suñu yaram dafa daw.
Bay liñ ma rek mooy ñaanal ko Yàlla jéggal ko te jéggal ko ay bàkkaaram ak ñam fa fekk ñëpp. Muy barab boobu di Tuubaa nga xam ne moom yaakaaru mooy yaakaaru ñu baree baree bare bari. Ñu ñaan Yàlla daal suñu borom jéggal leen. Waaye maa ngi sàkku ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak ku mën a doon rek, képp koo xamee ne am nga ko faatu, moo xam sa waajur la wala jege woon lool, wala sa mbokk la, wala ku la jariñoon lool, te fi mu toll nii mënoo ci moom dara ndax yóbbu nañ ko ba denc ko, nga def ko ñaar rakk yi. Rawat na ne comme Daba Boye mi moo mujjee faatu, ay mbokkam suñ déggee émission bi na nga defal julli gii, mooy fa ñaar rakk lay doon. Faatixatul kitaab la ñuy jàng ak ayatu kursi yu ak alxakum takasuru bu ne benn yoon, ba pare taftal ci lixlaas, muy qul huwallaahu ahad 11 yoon, muy benn rakka ba noonu ngay def. Faatiha, ayatu kursi yu, alxakum takasuru, 10 lixlaas ak benn, muy ñaari rakka nga sëlmal, daal koy ñaanal ci Yàlla. Boo ko defee rek ci changé kooku lu mënoon def rek, suñu borom def na jéggal nañ ko ci kàttanu suñu borom, incha Allah. Kon maa ngi koy may képp koo xam ne yaa ngi diglu émission bi rek, maa la koy diglu nga defar ko, ñu faral di ko defal weedaw yi, ndax buñ sañoon Yàlla jéggal ñëpp ndeye ci àdduna, bu ëllëgee ñu daje ñëpp àllaaxira te ñu daje àjjana ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barka Alxuraan.